Grand Jamar, nuyu naa la.
Ça va, maa ngi lay fay.
Tur beeg sant bi naka la?
Pathé Wilane.
Pathé, démb député yi nga xam ni majorité bi Ousmane Sonko moo ko moom ci assemblée dañ doon voté benn projet de loi di soppi lu jëm ci constitution bu Sénégal. Mu nekk d'abord loo xam ne forme bi ñu fari ci kujje gi tey nee na Ousmane Sonko ak ay député am dañu yàq réew mi, seen intérêt bopp lañ fi nekkal. D'abord boo déggee loolu, dañ ko jàngate par rapport ak li am ci bopp réew bu Sénégal?
Waaw, député yi wax loolu moom dañoo nekk opposition rek moo tax ñu wax ko. Mais yaakaar naa ne président Diomaye, moom avant muy jël réew mi, Walfadjri dëkk nañ ko micro mu wax ci loolu, wax xaalisam li mu am ba wax ay borom. Kon yaakaar naa loi bi dafa ñëw rek dëggal wax jooju. Moo tax jàpp nañ ne bu yeggee ci moom jàllale ko rek lay mën a def, mais amul leneen lu mu ci war a teg. Góoma sax mu delloo ko askan wi. Maa li ma gëm moom mooy bu fekkee la mu waxoon jógu ci, sàmm ay kàddoom, mooy loolu daf koy nangu rek mu continuer.
Mais tey lañ gis mooy bi muy dugg dafa ñëwaale woon ay bor la ëndaale, mais tey nee na dafa lànk bu dee génn kenn du ko saytu lu mu am. Tey en tant que Sénégalais boo déggoo njiitu réew ak am maqaam bi mu am di def loolu, nañ koy jàngat?
Non, dañ ko war a saytu comme alalu askan wi lañ la dénk, muy njiitu réew mi, muy ministre yëpp, képp koo xam ne jox nañ la ndomba tànk rek da nga war a wax li nga am. Sooy génn nga waxaat li nga am, ñi xam yow liñ la joxoon sa loxo set na ci wala setu ci, ndax foofu la askan wi mën a taxaw xam ne set nga wala setoo. Mais bu fekkee loolu amut, mënuñoo xam yow liñ la joxoon set nga ci wala setoo ci.
Coalition bi mu bokk, ñoom Mimi Touré, démb seen conférence dégg nga ko, nee nan Sonko ak ñi mu àndal dañoo nekk di weñ loxo président, bëgg a jaay doole réew mi, doxal seen luwaay bopp ci assemblée bi, ndax ñu ko ëpp doole.
Waaw, ñooñu moom fekk Diomaye, président Diomaye mu ngi leen di déglu, ci erreur lay dëkk, ndax ñoom lu sàmm seen intérêt rek lañ tax a jóg. Mais bu dee intérêt réew mi, réew moo xam ne moom normal na, ñu bëgg a dundee liñ moom, kenn ku nekk yem fa nga war a yem ci xaalisu askan wi. Wax dëgg Yàlla nag, bu ñu lay dénk war ngaa mën a wax ne lii laa am, sooy génn nga waxaat ne lii laa am, ñi xam ne liñ la dénkoon leer na. Loolu pour intérêt Sénégal la, du intérêt Sonko wala muy intérêt président Diomaye. Non, non, intérêt Sénégal la. Képp ku ñuy dénk rek, liñ lay dénk da nga war a fexe mu leer quoi.
Bi muy soog a ñëw, fekke nga fekke na ay kàddoom, daanaka lu bari doon nañ ko comprendre, mais léegi dafa bari lu ci lëndëm moom président. Changement boobu ban Sénégal yaa ngi koy jàngat wala na nga ko gis?
Waaw, ñu ngi koy jàngat. Loolu li ko indi mooy ñi mu doon àndal bu njëkk da leen déglu, ñooñu la bàyyi ginnaaw, déglootul leen. Léegi dafa am ñeneen ñu bees ñu muy déglu, ñooñu ñoo ko jox changement bi mu am. Mais bi muy laaj ki ko joxoñoon mu laaj ñëm doon déglu bu njëkk, parti bi mu àndaloon muy Pastef, comme jox na leen ginnaaw, day am yeneen idées yu bokkut ak yi mu amoon, moo tax léegi mu am ay changement.
Waaw, dañuy wax lu leen neex rek, mais xam nañ ne Seydina Ousmane Sonko bi mu commencé ba léegi li muy teg lu leer la, dara nëbbutuwu ci, lépp day leer. Comme ñun ñii moo ñu xamal ay dette cachée ak ay article 30 ak nangam, yooyu yëpp ci moom lañ ko déggee. Ñun jàppoon nañ ne sax waruñoo yegg ci niveau boobu noonu, mais léegi wan nañu lépp.
Alors tey président bi muy dugg dafa waroon li mu am. Sénégal sax ci fàttali ne dañ ko war a kettal fayal ko bor yi, ay bor la ëndaale, mais nee na li ñu sàkku nii ci caution bi buñ koo coppee bu dee gën day wax li mu am, président lànk lu ni mel. Nan nga gisee loolu?
Non, président moom ni ma ko gisee mooy daa signal gauche nar a jàdd droite. Waaw, parce que xam naa ne dañoo bëgg a lëfal. Lëfal bi mooy yow munoo campagne benn affaire ba pare nit ñëpp wóolu la ci fal la, nga ñëw bëgg a def contrôle bi. Loolu jullit du ko def, gor du ko def. Wax dëgg Yàlla, président moom loolu moom wax dëgg Yàlla rafetlu wuñ ko. Mu jub, jubal, jubbanti comme lim ñu jaayoon. Waaw, loolu lañ koy ñaan: jub, jubal, jubbanti. Jub, jubal, jubbanti nag muntu àndal booy dugg nga leeral li nga xam ne moom nga duggee, booy génn nga bañ a leeral li nga xam ne moom ngay génnee. Loolu amul fenn.
Mais ñoom Mimi Touré ak ñi ànd ak moom nee nañ Sonko mooy teg pression président di ko forcer ay mbir.
Non, maire dëgër musóor moom wax dëgg Yàlla daa tardé ci politique moo Abdourahmane Diouf. Man bu ma leen bañoon a manqué respect sax, dama naan leen wax dëgg Yàlla nañ dem jàngiwaat. Abdourahmane Diouf xamee woon nañ ko jàng ak jub, mais nawloo woon nañ ko. Boo waxee Abdourahmane Diouf, ñëpp dañ lay wax ne kii ku jub la, kii ku correct la, mais léegi yàq na lépp ndax politique, ndax benn ndombal tànk boo xam ne nii dañ la koy fal, du mat sax 5 ans ñu wàcce la, nga jël sa dëgg jeeg sa jub geeg lépp nga perte ko ci zéro. Loolu Gor du ko def quoi. Ñoo ngi leen.
Laa ilaaha illallaah, yàq réew mi, loolu mooy defar réew mi. Ñun loolu lañ soxla, ndaxte président yi fi nekkoon yëpp seetlu nañ ne boobu ba léegi ni Sénégal gisuñ benn soppaliku. Kon nag dafa jot pour ñun ñu gis changement ci suñ bopp ci Sénégal gii nii nga xam ne ñun ñoo ko bokk. Ki nga xam ne moom mooy président bi dafa am ci lépp ex, bu ko neexee lu ko neex mun na ko def bu fi nekkee ba fiy jógee, bu dee dëkk bi ñorut. Waaye nag bu dee Sénégal, bu dee président bi nag ñun ñooy fal, te dañoo bëgg président boo xamante ni réew mi da koy ñor. Buy dugg nañu wax lim yor, buy génn mun nañu carrément li laa yor.
Nan nga comprendre tey président Diomaye ci jëmmam ak li mu waxoon lépp taxaw ni bu dee génn bëggul kenn saytu lu mu yor?
Ah, loolu moom dafa bëgg a mel ni président yi fi jaar rek, def lu ko neex, te ñun loolu taxutoon ñu fal ko. Normalement li taxoon ñu fal ko mooy jub, jubal, jubanti. Procès Pastef moo ko faloon. Lii lañ bëgg na ci nekk, mënut ko nag ñi xam ne carrément kii ci lii la bëgg a nekk, ñi préparé 2029 incha Allah jëlee ko.
Bëri na kàddu yi mu waxoon ñu ko doon déglu mu leer naa ñu, mais tey ji ay kàddu dafa lëndëm. Président li mu doon wax lu bëree bëri daanaka waxatu ko léegi. Nan nga gisee loolu, changement bi?
Changement bi la ko boppam moo ko ñor, boppam moo ko ñor, te nguur la, nguur la, boppam moo ko ñor rek. Léegi daal lenn rek man laa si xam moo ñi xam ne Diomaye mii nii boppam moo ko ñor, ñi préparé focus 2029 incha Allah.
Ànd ak moom am Mimi Touré nee na ñoom Sonko dañoo bëgg a yàq réew mi, ndax li ñu voté assemblée seen bopp ko tax a jóg.
Non, loolu ñoom dañoo gis seen bopp ci Diomaye rek, ñoo gis seen bopp si Diomaye, te ñoom nañ bàyyi xel na ñoom waa Macky Sall la ñu woon démb. Kon Diomaye tey man li mu koy conseil en tant que personnel mooy ñooñ bu mu leen jéem a topp, ñooñ bu mu leen déglu, na xam ne ñooñ ay noonu démbam la ñoon. Say noonu démb nag tey bu ñu la defee sopp yaa quelque chose.
Non, dañ ko war a saytu comme alal askan wi lañ la dénk, muy njiitu réew mi, muy ministre yëpp. Képp koo xam ne jox nañ la ndomba tànk rek, da nga war a wax li nga am. Sooy génn nga waxaat li nga am, ñi xam yow liñ la joxoon sa loxo set na ci wala setu ci, ndax foofu la askan wi mën a taxaw xam ne set nga wala setoo. Mais bu fekkee loolu amut, mënuñoo xam yow liñ la joxoon set nga ci wala setoo ci.
Coalition bi mu bokk ñoom Mimi Touré démb seen conférence dégg nga ko, nee naan Sonko ak ñi mu àndal dañoo nekk di weñ loxo président, bëgg a jaay doole réew mi, doxal seen luwaay bopp ci assemblée bi, ndax ñu ko ëpp doole.
Waaw, ñooñu moom fekk Diomaye, président Diomaye mu ngi leen di déglu, ci erreur lay dëkk, ndax ñoom lu sàmm seen intérêt rek lañ tax a jóg. Mais bu dee intérêt réew mi, réew moo xam ne moom normal na, ñu bëgg a dundee liñ moom, kenn ku nekk yem fa nga war a yem ci xaalisu askan wi. Wax dëgg Yàlla nag, bu ñu lay dénk war ngaa mën a wax ne lii laa am, sooy génn nga waxaat ne lii laa am, ñi xam ne liñ la dénkoon leer na. Loolu pour intérêt Sénégal la, du intérêt Sonko wala muy intérêt président Diomaye. Non, non, intérêt Sénégal la. Képp ku ñuy dénk rek, liñ lay dénk da nga war a fexe mu leer quoi.
Bi muy soog a ñëw fekke nga fekke na ay kàddoom daanaka lu bari doon nañ ko comprendre, mais léegi dafa bari lu ci lëndëm moom président. Changement boobu ban Sénégal yaa ngi koy jàngat wala na nga ko gis?
Waaw, ñi ngi koy jàngat. Loolu li ko indi mooy ñi mu doon àndal bu njëkk da leen déglu, ñooñu la bàyyi ginnaaw, déglootul leen. Léegi dafa am ñeneen ñu bees ñu muy déglu, ñooñu ñoo ko jox changement bi mu am. Mais bi muy laaj ki ko joxoñoon mu laaj ñëm doon déglu bu njëkk, parti bi mu àndaloon muy Pastef, comme jox na leen ginnaaw, day am yeneen idées yu bokkut ak yi mu amoon, moo tax léegi mu am ay changement.